Waaw, Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, ñu ngi lay ziar, yow mi doon leader parti Nekkal fi Askan Wi.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, di am mbégte ci kontante ci jokko ak yow ngir ay gind ak ay leeral yoo xamante ni war nañ koo wax jëme ko ci askan Sénégal ñu nekk ci biir réew ak ñu nekk ci bitim réew.
Waaw, looloo sabab sax woote wi, ndax danoo gis sànq sa tur ak sa image du circuler, mu mel ni dañuy xamal ni rejoindre nga coalition Diomaye bi nga xamante ni moom la soxna Aminata Touré Mimi daal di jiite. Ñu ne woon nañ la woo ba xam mbir mi loolu nan la demee.
Waaw, loolu noonu ko gisee laa ko gisee, te loolu ñu wax loolu dara amu si, du dëgg. Yàqkat yi ak soskat yi ak ñi nga xamante ni yàgg nañoo wax ay wax yu bon jëme ko ci man, jël sama image def ci, fekk ne keneen moo ko def, loolu mooy ñi fi continuer nekk. Man benn kaddu laa am, awma beneen kaddu. Man Cheikh Abdou Bara Dolly la président parti Nekk fi Askan Wi. Man maa ngi bokk ci coalition bi Aïda Mbodj jiite te Pastef dirigé ko ak Ousmane Sonko mooy APR bi. Bi ma ñëwee déclaration foofu loolu laa wax, ci groupe leader laa bokk. Ki nga xamante ne moom lañ jël def sama tur du man, xëy na sama grand frère la parce que moom moo tudd noonu. Man Cheikh Abdou Mbacké laa tudd. Tey tamit man parti bi nga xam moom laa jiite mooy le parti Nekk fi Askan Wi. Boo xoolee ci liste bi moom turam lañ fi def ak partem. Kon jàpp naa ne waruñu jël sama photo di ko def ci loo xamante ni ay sos la ak loo xamante ni ak yàq la. Man ànduma tey Mimi Touré, ànduma ëllëg ak Mimi Touré. Man coalition bi ma bokk mooy APR bi nga xamante ni Aïda Mbodj moo ko jiite, te ma bokk ci li nga xam mooy membre de conférence leader yi, te Ousmane Sonko dirigé ko. Ousmane Sonko laa àndal tey, moom laa ànd ëllëg. Kon ñi nga xamante ni ñooy def loolu ak maanaam pour yàq wala bëgg maanaam bës, nañu xam ne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly la président parti Nekk fi Askan Wi, bokkul ci coalition Diomaye président tey, bokk ci ëllëg. Loolu tamit mu leer pour waa bitim réew yi xam nan dindi sama photo bi ñu si def. Ku bëgg bayra da nga koy wuti, wala ku bëgg bës da nga koy wuti. Man Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly laa tudd, tudd ma Cheikh Mbacké. Ñooñu nag sama frère la. Ak keneen koo xamante aussi sama beneen frère la. Waaye moom tudd ma tur woowu. Kon jàpp naa ne bu ñu tuddee tur yooyu nañ jël seen photo def ko fi, moo gën man ñuy jël sama photo di ko si def.
Leneen.
Coalition Diomaye président, maa ngi bokk si coalition APR bi nga xamante ne parti Pastef moom la taxawal, te ki nga xam mooy Ousmane Sonko tànn Aïda Mbodj mu jiite ko, foofu laa bokk.
Ok, leneen lañ ci bëggoon a dolli, mu mel ni démb jiitum réew mi recevoir na bureau politique Pastef ak lenn ci ay kilifa yu nekk ci parti boobu, moo xam ci ay parlementaire, moo xam ci ay directeur wala ci ay responsable politique. Waaye tey nu xëy ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye am lum ñu wax ci li nga xamante ne moo fa xew ba dal ci kaw ki nga xamante ne moom mooy chef de l'état bi ci mbir mi ni mu tëddee nii. Yow tey ginnaaw xibaar yooyu yëpp génn ci jotaay woowu noonu, tey yow lan moo ci sa position ak lan moo ci sa njàngat, ndax ñëpp fi mu ne ni jàpp nañ ne daal bennoo bi dafa war a am, tàggali ko warut a am.
Loolu yàgg naa ko pour ay nit yu ànd, képp ku baax ku nekk da ngay ñaan seen ànd sax, rawatina ñaar ñoo xamante ne bi ñuy ànd nguur boolewu leen, kon nguur war leen tàggale. Te lépp loo xamante ne Ousmane Sonko mën na ko defal na ko Diomaye ngir mu nekk président de la République. Diomaye nag moo di seen Ousmane Sonko, mais Ousmane Sonko diselul Diomaye. Nit bu la lebalee teranga da nga koy fay teranga, ñun loolu la ñu xam. Beneen bi mooy dalal gi ñu leen dalal rafetlu nan ko, waaye bu fekkee kàddu yi ñu wax ne moom la fi jëlee, bu doon man mën naa ko waxe yeneen kàddu yu bokkul ni ma ko waxee. Parce que bu fekkee dañ maa laaj ci 2029 ndax damay nekk candidat man président Diomaye Faye waaw wala déet, te 2029 ñëwagul, dinaa wax ne buñ ci àggee parti bi nga xam mooy parti Pastef te ma bokk ci te Ousmane Sonko jiite ko, suba parti bi mooy tànn candidat, candidat bu mu tànn dinaa si ànd. Loolu bokkoon si tontu bi, bu ko defee maanaam mën a close débat bi, mais maanaam nii wéy nii wéy nii non as gor du ko wax parce que loolu la ñu bañal Macky
Ah, parce que moom jàpp na ni mën naam sax du ko fekke ndax dara wóoru ko ni ndax 2029 googu. Waaw.
Yow mi wax ak man di wax ak man, mën naa am suñu kàddu du ko fekk parce que yàlla moom moo ñu bind.
Dëgg la.
Waaye nag yàlla bu ñuy bindee dañuy jël, te bu ñuy jël du ñuy tàggu. Loolu d'accord na si loolu, waaye nag ay wax yu wér day àgg, te wax yu wér nag nit ñee ko moom, dof moomu ko. Moo tax ma jàppoon ni buñ si àggee parti Pastef gi nga xam mooy président Ousmane Sonko moo ko tànn, moo ko moom, moo ko jiite, mooy tànn candidat ak congrès. Ku tànn candidat congrès dina ànd ak jàppale la. Loolu moo nekkoon waxam. Waaye nii wéy nii woo, te moom mu waxoon ne nii wéy wii noo as gor du ko wax, moom loolu la waxoon. Kon jàpp naa ni nga ko delloo si waxi démbam. Man daal li ma gëm mooy bu ko yàlla àggalee mu àggale mandat ba noppi, Ousmane Sonko mi nga xam mooy parti Pastef moom la ñuy déglu, moom la ñuy àndal. Bu dee moom la moom la, bu dul keneen keneen la. Bu nee weex na ñuy tàll, bu nee xonk la ñuy jur. Ndax nit nag gor rek ngay mën a doon.
Yéen lan amoon pour 2024 mu jiite réew mi, Yàlla dogalu ko. 2029 bu nekk candidat bu ko Yàlla dogal, dana ànd jàppale ko. Lu askan wi dogal nag suba dana ñu neex ñu continuer liggéey réew mi. Waaye jamono yi ñu toll nii daal, ànd déggoo juboo liggéey réew mi moo ñu ëppal solo foofu noonu ci yenn détails yoo xamante ni amul njariñ askan wi. Ndax jël ay turu jàmm di ko dugal ci coalition, te coalition moom bokku ci tey bokku ci ëllëg, ngir bëgg coalition boobu maanaam am bës nañ ko teg. Cheikh Abdou Bara Dolly, coalition Ousmane Sonko bi nga xam ne APR la tudd te président Aïda Mbodj jiite ko, ci laa bokk. Man ku ma fekk may topp ci ginnaaw Aminata Touré mi nga xamante ni moo topp ci moom, topp ci Macky Sall ñoo yem. Lan nga may wax man sama xeem Macky Sall 12 at.
Mais ci xibaar yi ñu jot, Aminata Touré fi mu ne nii moom coalition gi mu jiite, li mu enregistré ci ay adhérents bëri na de.
Waaw, yow xam nga.
Waaw, politiquement parlant tey, ndax loolu pesé wul ci échéance yi nekk sunu kanam?
Yomb na, mais tey jii may wax ak yow, ñëpp adhéré ñëpp kenn mënu fee maanaam fees lum Njaga Njaay. Yow bii xam nga ni ñin may tudde di ma jaawale ak ñoom bokkuñu base politique, bokkuñu dayowaay ci Touba. Ku mu neex ku nekk man nga ni dem naa fa, waaye dayo politique ak base politique ñi ànd ko Ousmane Sonko ñoo ko yore. Tey jii may wax ak yow, Touba bu ñu ko doon wote ginnaaw Pastef jàll bu anta ñoom maa fa jël deuxième. Kon jàpp naa ni nit booy tànn da ngay ànd ak ki jar a tànn. Man ki nga xam moom laa àndal te kooku ànd ak man mooy le président Ousmane Sonko, le président parti Pastef. Waaye nag bu ñuy jël naan Mimi Touré nangam day la ay Touré yu la neex naan kii maa jiite kii, kii maa jiite mouvement, maa jiite mouvement bi. Bu la neexee tey jii man mii wax ak yow junni mouvement ma wax ne man la àndal, te mouvement bu nekk benn nit la jiite muy junni nit, kooku lan la mën a servir? Te ku fi jëlee Macky Sall doo fi bàyyi Mimi Touré, dama lay wax lu wér. Te tey jii Mimi Touré bu demee tey jii ma ne moom mooy posé candidat kii que ce soit, suba na Ousmane Sonko defoon Macky Sall nu ko raw la mu koy def ak ci mu àndal.
Ok, pour jeexal wàllu candidature googu Diomaye ne nii wii nii non, parce que gis nañ mu recevoir président conseil constitutionnel, gis mu recevoir ki jiite cour suprême, gis tan tamit mu recevoir ki nga xamante ne moo jiite ordre des avocats. Loolu lan lay wund? Ndax suba njortu nga ni mu nar a doon candidat am déet? Parce que débat la goo xamante ne fi mu ne nii mi ngi xaw a diviser lenn li ci askan wi ci seen gis-gis ak seen jàngat. Pour jeexal.
Waaw, xam nga moom bu ne suba war naa nekk candidat, moom am na sañ-sañu nekk candidat, ndax ngorom may na ko waa wala déet, kooku moom la ñu bàyyee kàddu gi. Am na sañ-sañu recevoir président conseil constitutionnel, président du conseil constitutionnel ak le président cour suprême ak ki nga xamante moo jiite bâtonnier avocat. Kooku am na sañ-sañ bi. Lan fa waxtaane xaw ma ko, yow xamoo ko, ñoom moom moo ko xam. Li am solo daal, lépp lu ñu waxtaan Yàlla na jëriñ njëriñu askan wi. L'essentiel que daal Ousmane Sonko mii nga xamante ni tey moo yoru procès am, tëgg procès bi, dugg ci kaso, jël procès bi dénk ko nit, nit ko mënta lire procès bi, nan ko delloo procès mu doxal procès bi. Loolu laa gëm, mooy modèle réew mi fex ko doxal. Parce que li am ni yëpp bu doon Ousmane Sonko moo jiite réew mi li du am. Parce que Ousmane Sonko ki ko yeewoon guddi ni ko da nga ànd ak Mimi Touré liggéey réew mi, Mimi Touré mi àndoon na Macky Sall, lu ñaaw lu ni ko def ko muy la déedéet. Kon jàpp naa ne tey kooku bu fekkente ni tey Diomaye Faye mi nga xam moom la Ousmane Sonko dénkoon procès bi, bàyyi na procès bi ko Ousmane Sonko dénkoon, bëgg jël procès bi Mimi Touré ànd ak waa kër Macky Sall di ko liir, yaakaar naa su boobaa maanaam bu ko liiree tamit nit ñi duñ comprendre. Li ñuy comprendre mooy procès Ousmane Sonko ak ñi ànd ak Ousmane Sonko.
Ok, amoon nañ mbégte dalal la Cheikh Abdou Bara Dolly, di la jaajëfal.
Maa ngi lay fay baax yaa Moussa, di la sant bu baax ci gërëm, di la gërëm, di gërëm waa Sénégal set, ndax li ngeen def ni lu am solo la, parce que ñi nga xamante ni ñoo yàqkat yi ak narkat yi ak kulunaa yi nañ génn sama photo bi ñu dugal, xam ne man Cheikh Abdou Bara Dolly bokkuma ci coalition Diomaye président, ci coalition APR bi Aïda Mbodj jiite laa bokk ak Ousmane Sonko.
Jërëjëf, wasalaam.